Asalaamaaleykum sunu mbokk YouTube, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole defal ñu jàmm ak xéewal. Yéen ñi xam ni yéenay safoo sunu chaîne bii di Wade TV Pire, ñoo ngi delsi ak yéen ci secret yi xamante ni moom lañ leen fi jaaraleel ci seen chaîne bii di Wade TV Pire. Tey nag ñu indi leen ñaan gu am doole lool. Ñaan gi nag mi ngi dox ci nopp. Nopp mooy ñaar ñoo xamante ni dañuy bëggante ca bañ wor am seen diggante. Moo xam ku góor ki moo bëgg ku jigéen ki bañ mu wor ko, wala ku jigéen ki moo bëgg ku góor ki bañ mu wor la. Ñaan gi de loolu moo ko tax a jóg. Waaye mbokk mi, yow mi xam ne yaa bëgg jëfandikoo ñaan gi de, ñoo ngi lay ñaan na fekk rek ab sëy lal ko, nga bëgg ci sëy rek te Yàlla tax. Incha allahu sunu boroom mën na ko nangu def sa barke. Waaye nag soo koy def ngir safaan, ñoo ngi ñaan Yàlla gàllankoor ko ba loola du sotti. Waaye mbokk mi, ñaan gi de mi ngi nii ñu lay wan, mooy saar bi ñaan gi ñu lay wan, bismillahi rahmaani rahim, moom la ñu bind nii ba mu yegg. Biñ ko bindee ba pare, ñoo ngi ubbi miim yi, mi ngi nii ñu ubbi ko nii, noonu nga koy bindee. Tomb yi ñu ci def ci suuf ak ci kaw yépp noonu tamit danga ko ci def ba tomb yi jeex. Waaye siin gi moom kenn tomb ko, bu defee nga bañ kaa tomb. Su paree yaa ngi bind turu ki nga bëgg ci biir fii ak miim yi nii nga koy bind ba tur yi jeex. Boo paree nga tëjaat ko ba mu yegg. Su paree nga jël ñaan gi def ko ab téere bu ndaw, nga daal di koy aw. Balaa nga ko takk, yaa ngi jàng bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, nga ëf ko ci kaw téere bi soog ko takk. Incha allahu boo ko defee sunu boroom dina leen boole, dina leen jubboole, te Yàlla dina la ko xëccal, dina la ko notal ba ni ngeen bëgg a ànde. Incha allahu di ngeen ni ànde. Sunu mbokk yi, yéen ñi xam ne yéenay safoo sunu chaîne bii di Wade TV Pire, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ni képp koo xamante ni soxla nga nu, man ngay jaar ci sunu numéro yi ñuy affiché, ak bépp jafe-jafe boo am, incha allahu deñu la ci taxawu ba aajo yooyu faju ak lu mën a doon nag, incha allahu deñu la taxawu. Kon sunu mbokk yi, yéen ñi xam ni yéenay safoo sunu chaîne bi di Wade TV.